Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokki tarixa suufiya yi. Dafa am vidéo yu ma bëgg a teg yoo xam ne seen yoon a ngi ci, ndax dafa am ay mbokki taalibe yi ko gis yoo xam ne dañ la ciy jokk ngir bëgg nga wax ci. Muy vidéo yu viral yoo xam ne gis naa ci lu ñaar moo ci concerné murid. Gis naa ci yeneen yoo xam ne ci ñaseen ni lañ ko def, yeneen yoo xam ne ci laay ni lañ ko def, yeneen yoo xam ne ci tijaan ni lañ ko def. Léegi sa xel war a daw ci ni ñi bëgg a dissoudre nee nañ wala dajji tarixa ñooy def lu mel noonu daal. Mooy sonn nañu lool ñoom, seen yitte yëpp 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 lim nekk ci mooy lu tax nit ñi wàññi ko seen pas-pas, mooy lu tax ab murid wàññi ko tey xëy na doon ab salafi, wala iyaazu billah, ci salafi, salafiyatul muasara gi, mooy salafiya gi xew, wàññi ko loo ab murid bu topp Sëñ Tuubaa, waaw, def ko ab salafi wala nga def ko ab wahaabi ngir mu bokk ci njabootu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Di leen a jaral lu ne, dañ ciy investir xaalis bu bare bare bare, di tabax ay institut, di njëkkante ndaw ñeeg. Seen kàddu mooy alxuraan ak sunna. Nga dégg baatu sunna, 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 te mun nu koo firi ci wolof. Ñu bari ci ñi naan sunna sunna, bokk na ci waa ji ma leen di bëgg a tegal vidéo. Fi mu toll boo xoolee da nga koy jëpp, fekk wax ji du dëkk. Li ñu tuddee IA, intelligence artificielle, arab naan ko al zakaul istinaai, muy intelligence artificielle, xereñu machine mooy def lii. Fi mu toll moom boo xoolee day mel ne dafa nekk biir jumaay Tuuba di def reportage, wala mu ne ci biir xabru Sëñ Tuuba, te fekk moom ñëwu fa. Nataal bi la jël rek instauré ko, mooy mel ne da cee nekk. Ndax boo xoolee sax jumaa ji lii mu ci génne nii, jumaa ji melatul nii, yàgg na lool. Lii yaakaar naa sax jiit na Cheikh Sidi Muxtaar ni jumaa ji meloon. Nga xam ne nataal boobu lay jël nit ñi ziyaara, inséré jëmmam, mel ne daa ne ci biir jumaa ji wax. Waa xam ngeen ni bu murid yi moom kenn yóbbulee ñaari yoon ba ñëw ci biir jumaay Tuuba dafa wax leen lu wuuteeg lii. Su ko defoon ñu yitt ko, du dëgg. Waa ji di wax itam intelligence artificielle la. Loolu nag dama bëgg li des ci àddina, ñun murid yi ñu xam ne am na lu gane ci technologie ñu koy tuddee intelligence artificielle. Defoon nañ ci ay vidéo, def ci ay sensibilisation, te yiñ ciy def nii wartoo wàññi pas-pasu benn murid. Muritu ji jamono troisième millénaire dafa war a nekk murid bu yeew, murid bu xool àddina ak ñaari bëtam, waaye murid bu rëy pas-pas, fexe ba ngànnaayam dëgg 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 nay pas-pasam. Ku koy wax lu wuuteeg li sëñ bi wax moom, na xam ni loola waxi boppam, waaye waxi sëñ bi la ñuy jàpp. Loola day nekk lu am solo. Vidéo yi nag naa ko teg, ndax nekkul ni ci murid gi rek la ko def, am na ci foo xam ni ci laaye neeg yooyu la ko def. Te loolu ñu wax naan al kufru millatun wahida, mooy yéefar yi daanaka wenn melo lañ. Loolu itam moo dal faasix yii di woote turu diine te daray diine lalu. Ab yéefar sax leen gënal ab jullit. Ñoom ñi ci moom ay yahud lañ gën a jege sax ay jullit. Di la wax nag baatu alxuraan ak sunna, fekk gëmuñu ci dara, ndax suñ ko gëmoon rek maandu ci seen moroomi jullit yoo xam ne ñoo leen ëpp pas-pas, man leen di réaliser ci àdduna, di ko taamiree noo xam ne moo tax tey islam man fee weexetaal ni mu weexetaal. Léegi nag bépp murit boo xam ne li sax moom du wàññikuloo benn murit, ndax waa ji du waxi dara, du waxi dara moom ab murit moom, ndax lii nu gëm alhamdulilah laajul deret, laajul deret daal, waaye bu laajoon tuur deret sax warees na ko cee def. Ndax islam li ko samp nii, ban nee leen du ngeen ko fi samp ba mu jaree tuur deret. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna. Dan doon xeex. Kon su ko jaroon nit ñi ñu def ko, waxuma laa nag jaru ko lu dul ay nit ñu woyof ñooy taxaw di jéem a làkk ay anglais yu jub ak ay français ki chinois ki ay espagnol, di expliquer naan sëñ bi daa juum fii ak nangam ak nangam. Yooyu sëñ bi du waxi dara. Fi ne loolu man su fekkoon ma afra sama xar, bu fekkoon ma lotal sama gàtt, dama ko tey afra, dama koy afra. Bu fekkee may teg sama café dama koy naan. Man yii mun maa tee dem Touba. La sëñ Mor Maane waxoon ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Pas-pas yooyu ñoo fi nekk ba léegi. Ñun fi ñu toll fexe ba wëlbët suñu xar kanam di ko jëmee feneen fu ñu Touba, loolu kenn mënu ko.
Ñi ci jéemoon ñëpp échec. Tur yi ñu mën di tudd nag, nga xam ne yàgg na 1978 ba léegi ñoo ngi fi di tudd nii, di tuddaat nii, ay firxate ci bàyyi ko waat di wax lii, def seeni colloque ak seeni réunion yooyu. Dañuy màggali, dañuy màggal, di gàmmu, di tamxarit, di ziyaara, di cant. Loolu ku ko bañ deel. Léegi nag bu dee waxi kese rek a ci des mooy di wax moom, bu doon loola nit da cee yor yar ni ku ma romb fii ci péage bi jëm Touba ziyaara ji wala nangam, su boobaa da nangu yar ba duma ko ci moom. Ku ma romb ziyaara ji fii ma jëflante ko yow, des na mujj nangu yar ba ci moom, moom jëflante ci ak moom. Yii ngeen di def nii du waxe, du mbirum dara, lii du dara. Intelligence artificielle la, jëm du jëmm ju existé ju taxaw nii di wax. Gis nga ko xeetu journal yi muy jéem a def ak yeneen vidéo yëpp. Loolu ñu xam intelligence artificielle ak option yi ci nekk, xam nañ ni am na ci yoo xam ni suñ ko defee day mel ni Moustapha Guèye mi moo taxaw di wax. Waaw, léegi ngir ñi xarañ mën nañoo xam image boo xam ne dëgg la ak boo xam si du dëgg. Lii du daara, intelligence artificielle dong la. Ngir yéen murid yi muy nux nuxu seen xol, ngeen xam ne image bi, image yi ma ciy bëgg a teg du dëgg. Soo ko gisee nag ni mu mel ne ko sincère naan saana ilaahi bil munaajaat, Sëñ Tuubaa ci wax nangam ak nangam ak nangam, day kàcc rek. Xanaa waxuma jëmm ji di ko kii nii, jëmm ji di ko kii nii dañ ko kàccloo, waaye ko kan kay instrumenté ci suuf di wax naan nangam nangam, xamul ci mbirum sëñ bi dara, xamewul sax penku bi mu naan sunna ak alxuraan. Yàlla na woo ko, yàlla na raw kuurug roof. Yàlla xam ne di ngeen di bàyyi ak Sëñ Tuubaa, luñ ci góobee gar ko. Loolu moom yéen turux yi ci des yëpp neen xam ne nii ñuy xeexee murid gi rek lañ leen di xeexe, nii ñuy xeexe murid gi rek lañ leen di xeexe. Gis naa ci vidéo yoo xam ne ci Laayeen la ko def di wax, am ci yoo xam si ci Xaadir la ko def di ci wax, am ci yoo xam si ci Tijaan la ko def di wax. Waaw, kon ñoom seen yitte yëpp nekkul lu dul fay ngëm, fay ak ngëm ci xolu way gëm yi. Waaye loolu ku ko nangu moom yaa xam. Man bépp murid boo xam si day xalaat ni lii mën na koo def dara, mooy mën naa wàññi pas-pasam sëñ bi wala yooyu. Li ma koy wax rek mooy ginnaaw sëñ baa nga ca kaw njobaxtal la nga jàppandu, met lo xaawi ko de, ndax ba sa pas-pas yolo mee nga bàyyi, boo xaawi ko sa cuukeel bi xalaat dal ci suuf rek. Sëñ bay jaxat nee na ku dëpp rek dëppoo ndabam. Fi ne nun dara tax nu bàyyi Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ibrahima, maa nun dañ ciy ne rek. Nun fi mu ne alal ji àddina bi am ak développement yeeg yëngatu yeeg toilette yeeg ñun yooyu suñu yoon néew ci. Ñu ay murid lañ, ñun jëf ndigal bàyyi tere. L'islam nag moom lan moom duñ ko jëndee dara, duñ ko weccee dara. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu diinun siwa islamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Yaa saaili an ay nahjin tastafi, ah, comme nu ko waxee sax, an ay nahjin tustafa, xaw ma nu ko waxee ba daane ko fasaaka diinul Mustafa. Fa kullu man daana bilaahu turida wa fil jinaani laa yaraahu tarida. Ñun ci lislaam jooju lañ nekk. Waaye nag lislaam bari na ay njiit. Abdul Wahab dafa jiite mbooloo di dem, benn sangoot jiite mbooloo, kenn ku ne jiite mbooloo. Ñun ci ginnaaw Ahmadul Xadim, Asna Xadim lañ topp. Ñun noo ngi dem. Léegi nag ku njëkk rek jël. Waaye yi ngeen wax ni du waxi dara, maanaam lii du tus.
Bonjour chers téléspectateurs et abonnés. Aujourd'hui nous sommes au Sénégal, au cœur de la grande mosquée de Touba. Nous allons explorer l'intérieur de cet édifice pour découvrir les tombes et notamment le mausolée principal de Cheikh Ahmadou Bamba. Nous nous trouvons à l'intérieur de la mosquée. Ce que vous voyez derrière moi est le mausolée d'Ahmadou Bamba, fondateur de la confrérie mouride. De nombreuses personnes s'y rendent pour se recueillir et vénérer la tombe, comme on peut l'observer derrière moi. Des contributions financières sont déposées au niveau des mausolées. Ces sommes sont ensuite recueillies et transmises à la famille du Cheikh. Il est également important de préciser que six de ses fils sont enterrés à l'intérieur de cette mosquée de Touba. Et plus constaté dans notre visite. Lors de la prière, les fidèles s'orientent en direction de la Qibla, mais il y a le mausolée qui se trouvant devant eux. Cette configuration soulève des questions sur l'aménagement des lieux de culte. Nous laissons aux savants ainsi qu'aux spectateurs dans le soin d'en discuter et de partager leurs avis dans les commentaires, dans un esprit de respect et de réflexion. Ce qu'il est important de préciser, c'est que ces pratiques relèvent avant tout d'une tradition familiale propre à la famille de Cheikh Ahmadou Bamba. Elles n'ont rien à voir avec les enseignements de l'islam en tant que religion, mais la poursuite des actes tiédo à l'époque.
Pour conclure, merci de nous avoir suivis. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à partager cette vidéo afin de soutenir la chaîne et d'encourager un contenu basé sur l'information et la réflexion. À très bientôt, Inch'Allah. Asalaamaaleykum. Leeral bi tey dafay jàngat taarix ak bind bu ñu ko méngale ak balluwaay islaam yu am solo yi ngir xam bu baax alquran ak sunna, jaaral ko ci jàngat yenn mbind yu ñu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. Jàngat yi ñu def dañu wan bari na wax yu ñu jàpp ni dañu am jafe-jafe bu ñu jànkonte ak njàngalem islaam. Punt yooyu dañu gën a jëm ci joxe njariñ téere bi tudd Saana Illaahi, mu wax ci ay mbir yu doy war. Téere bi dafay weddi bu baax aaya yi ci alquran ak li askan wi déggoo. Dafay wax ni am na doole xam kumpa yi ak téere bi moom la boroom gën a sopp. Kataba Allahu tabaraka wa taala anna hadihi alqasidata ay habbu ilayhi min gayri alqurani walxadis. Loolu di tekki ne borom bi Yàlla barkeel na te mag dafa wax ni taalif bii moom la gën a bëgg ci yeneen taalif yi gannaaw alquran. Wax ji jumte bu rëy la, ndax jox kàddu wala doogal Yàlla amul benn firnde bu bawoo ci alquran wala sunna bu dëggu bokkul ci dinne. Kon noo ngi nangu njumte gi, boole ci jox cër nit kii di Ahmadu, te nu ñaan Yàlla mu may leen njëggal ak yërmandeem. Sunu mébét du tuutal, waaye ngir leeral diin ji ci leeru alquran ak sunna. Ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, logoom baa ngi noonu, ngeen xàmmee ko. Logo boobu ngeen xàmmee ko bu baax a baax. Lu mu wax daanaka la képp du dëgg. Li ma ci jot a xool dara du ci dëgg. Mu naan alxuraan ak sunna te xamul sax pegg alxuraan lu ca ne, xamul sax fu penku bi féete.